Dañ leen teg loxo di leen toppee aussi mbir borom ñaari tur yi. Birame Bigué Ndiaye nekk journaliste fële ci RTS, moom nañu teg loxo nag démb ci conférence de presse bu procureur de la République amaloon. Yow it, sa jàngat lan la ci mbir mi? Waaye aussi bi ñu ko dégloo, am na loo xam tey ji ay message la yu mu doon jokkool ak kii di Ibrahima Majib Seck, kooku nu teg ko loxo ci week-end bi nu daal di weesu, mais aussi defloo dañ ko li nga xam ne nag moo di test. Actuellement résultat yi dañuy xaar.
Waaw, Alaaji Ablaye, lii kay moom amul jàngat moom. Mbir mi menn xeetu ñàngat moom bu ci nit mën a ñàngat moom amul. Xanaa nañ leen jàpp rek te tëj leen moom, te mettre leen en xawma lan hors d'état de nuire, parce que lii kenn mënu ko expliquer. Démb maman Debbo Gueye ndeysaan moom laa doon gunge démb pour mu ñibbi. Bi ñu demee ba yegg aéroport, mu may may benn parfum. Waaye parfum bi dafa xaw a am brillant quoi, boo ko parfum mu ne ma indi parfum bi, damay bañ ñu boole la ci biige yi. Mu ne ma indi parfum bi, damay bañ ñu boole la ci biige yi, damay bañ ñu boole la. Waaye ko yaa ngi bëgg a dégg nag, dégg gi ngay waaj a dégg nii moom jaaxal na ma trop, damay bañ ñu boole la ci biige yi. Waaye lii kenn xamut. Man nag mbir mi, alaaji, man mënatumaa choqué. Comme démb bi ñu tuddee waa ji, je xamoon naa ko nii de visu à la télé, affaire yooyu, mais miinuma ko lool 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 lool. Parce que émission ya muy présenté du ma koy seetaan. Moom defe naa football lay gën a def, xaw ma daal ay édition spéciale ak yooyu. Waaye daal man.
Nekkoon na envoyé spécial RTS à la présidence.
Waaw, yooyu noonu. Yooyu xeetu mbir yooyu. Man defe naa ne fii moom turu kenn dootu fi génn ba choqué ma man moom. Waaw, parce que yi fi xew lundi ba turu Pape Cheikh génne, ca laa pare man ci choc man. Waaw, fu mu toll nii moom, alaaji, li ma la ko waxee démb. Ndeke ñun dañuy dund Sénégal te xamuñu li xew Sénégal ñun. Waaw, Sénégal li woykat bi doon wax Gaston, naan Sénégal bi ci suuf ak Sénégal bi ci kaw. Ñun moom ci Sénégal bi ci kaw lañ ne. Waaw, am na ñoo xamante ne ña nga ca Sénégal bi ci suuf ñoom.
Tout à fait.
Waaw, parce que yow yaa ngi ci Sénégalu non, loolu moom mënta nekk. Waaw, loolu moom nit sañu ko. Loolu moom nit xalaatu ko. Waaw, loolu kenn du ko def. Loolu nit ñemewu ko. Ñun ñu ngi ci Sénégal boobu. Sénégal ba nga yaakaar ne les gens ñu ngi ci éthique, ñu ngi toppatoo déontologie, ñu ngi toppatoo seen nangam, ñu ngi kii. Même bu ñuy transgresser sax, parce que kenn matut. Nit ñaa ngi def lu leen neex parce que nit ñaa ngi bàkkaar. Mais même booy bàkkaar sax di nga bàkkaar bàkkaar bu xelu. Waaw, am ci sama yaakaar.
Bu acceptable.
Waaw, bu ñu ne daal, xam nga, bu ñu fekkoon nit comme góor. Góor bu dee violé wul jigéen, violé woo ko, ñu nekkut xale. Nekkoo pédophile. Nekkut yeneen. Xam nga am na ñi ay nit ñoo xamante ne wutal nañ leen carte, jox leen ñu ne ci mbedd yi di def. Yaa ma gën a xam di peut-être nu ma koy tuddee jaay seen bopp wala amee affaire yooyu lu ñuy wax les professionnels du sexe. Mais bu dee peut-être ñu ne diw bett nañ ko fii wala diw bett nañ ko ak gelu nangam. Demoo ci jabaru jàmbur yooyu yëpp, parce que c'est pas des choses que je légalise. Mais ñun ñëpp matuñu, nit ñaa ngi transgressé. Mais dafay am yenn yoo xamante ne moom dafa xeluwut. Léegi nag yi xeluwut yooyu, yow ci sa tolluwaay da ngay jàpp ne lii nit sañu ko, wala lii nit du ko def, te fekk na yu xeluwut yooyu am nañu ko normaliser ñoom. Waaw, ci ñun ci yooyu la ñu nekk muy feeñ. Yi nga naan yii kenn sañu ko, am na koo xamante ne loolu dafa normal ci moom. Waaw, lu normal la. Dem yaa ma gën a xam, def li muy def, ñëwaat toog ba pare nekk trafiquant de personnalité yu mag yoo xamante ne c'est des gens yu gën a bëri yoo xam ne bu dee am na lu leen dal, nit ñi dañuy am lu leen métti. Bu ñu faatu woon tey jii, day mel ni sa mbokk moom moo faatu. Yàlla na yéex, parce que ay nit ñoo xamante ne la, ils sont toujours invités dans les salons. Dañuy bokk sax ci ñiy yar sa njaboot. Waaw, dañuy bokk ci ñiy jox sa njaboot ay mbir. Parce que c'est des gens yoo xamante ne ñu ngi ci télé yi di joxe ay leçons de morale, ay leçons d'éducation civique, ay leçons de diine.
Ay nit ñoo xamante ne dañuy toog di joxe ay leçons de diine, di participer ci sa yaruk njaboot ci seen diine, sa participer ci sa yaruk ndaw njaboot ci seen civisme, di participer ci sa yaruk njaboot. Ñooñu bu ñu demee ba bés ñëw ñu xam ne ñii doon def lii, ña nga doon dund leneen ci suuf, Alaaji, loolu c'est normal que tout le monde soit choqué. Mais man moom amatul tur bu mën a génn ci lii bu ma choqué moom fu mu toll nii. Man la ma doon choqué, choqué naa ko semaine passée. Samedi, dimanche, lundi. Lundi la sama choc jeex man. Mardi laa avalé pilule bi jàll.
Nekk ci la.
Waaw, ba man moom amatut turu kenn ku mën a génn moom ci réew mi ku ma choqué man amatut. Waaw, ne Yàlla na Yàlla wormaal ñëpp, te Yàlla na Yàlla sagal ñëpp, te Yàlla na Yàlla suturaal ñëpp. Képp ku nekk di def lu bon, lu bon lu xeluwut, Yàlla na la ci Yàlla génne. Biige mi démb, man Biige daal jaaxal na ma bi Pape Biram kon astaghfirullah ah.
Biram Biige.
Dégguma.
Biram Biige.
Te man ay xale yu yaru yoo xam ne la ñuy doon. Non, man daal doo comprendre. Ah.
C'est ça.
Neex sedd ree yoo xamante ne ay xale yu civilisé te yaru. Sa non, man daal man de déet déet, kenn xamul. Moom daal démb ma nga ca conférence de presse u procureur ba. Taxaw di présenter conférence de presse u procureur, te fekk na moom procureur xam na ko. Waaw.
Déet de.
Ah mais procureur daa am lu ko ëmb ci réew mi.
Ah déedéet.
Procureur de la République. Moom kay bi muy présenter conférence de presse procureur, procureur xam na ne kii ci la topp.
Xanaa procureur si xelam soo paree gars yi jël si.
Non, xam naa procureur dafa de non, ñu ne moom mi nga xamante ne dañu koo tudd ci yëfi association de malfaiteurs, transmission volontaire du VIH, acte contre nature. Moom journaliste la foofule ca RTS. Mi ngi tudd Pape Biram Biige Ndiaye. Dañu ko jàpp démb ca conférence de presse bi nga xamante ne procureur de la République di wuyoo ci turu Ibrahima Ndoye mi ngi ko doon def. Procureur nag ni ma gis démb mu wax. Wallaay xale bu ko yab da nga ko da ngaa toog sa kër, lekk sa soos civilisé, raay sa deq, toog di wax. Waaye ki ma gis démb, waaye toog leen foofu. Am na xale bu toog fan yi réew ba naan Ndoye moom bàyyee leen ma ko.
Tay la war jàkkaarloo.
Naan waaw, bàyyee nañ ko Ndoye, bàyyee nañ ko Ndoye. Brigade de recherche bu Kër Massar, ñoom ñoo déclenché, Alaaji, troisième vague d'arrestation. Bii nag mooy ñetteel bi. Alaaji, des na ñeenteel. Ndax ba ñu gisee ci waa ji, wax nañ waxi vidéo, wax nañ waxi soirée bañ doon amal ca Mamel.
Oui, soirée partouze.
Te yooyu yëpp mooy nit ñi gis nañu seeni kanam. Des visages identifiés, ay nit ñoo xamante ne ku ci bokkoon daal waajalal sa bopp. Waaw, yooyu yaa xam noonu nooy waajalee sa bopp, waaye ku ci bokkoon waajalal sa bopp. Waaw, ku ci bokk tam bokk ci dossier bii. Man je comprendre ma nooy bokkee ci mbir ba pare mën a jàkkaarloog nit ñi. Sañse ba rafet, civilisé, watu, defar sa oh man nit ñi seen état psychologique baax na de.
Waaw, yéeme na.
Ah.
Man yéeme na, yéeme na.
Non, man bu dee sama genre gii, man bu dee man Yàlla xam na ne man ñi may seetaan, jour yi ma nekk dinañ ko xam, ñi tàmm di seetaan man mi. Jour yi ma nekk xam nañ ko. Jour yi ma am problème da genre j'essaie de camoufler. Mais du ma mën a, mais ñii amuñu trace bu ñuy bàyyi, xam naa peut-être. Mais nag démb wala barki démb, am na ñoo xamante ne peut-être ñi ci gën a bëri, suivi psychologique dañ koy am. Waaw, parce que xam nga bi am na ay médecins, am na ay lii yoo xamante ne suivi psychologique dinañ la travailler ba sa bopp dafay baax. Ba yow am na ñoo xamante ne dañuy dem ba jàpp ne lii vice la, wala natt bu ma Yàlla teg la, wala loo xam ne daal sama dund la, wala am na ñu gën a bëri lii sama digganteeg sama boroom la. Waaw, bés bu ma demee daal sama boroom daal lijjanti ko ak moom. Wala am na ñu bëri sax dañuy jël benn aaya naan laa tax natu min rahmatillah. Waaw, bu leen am sikki sàkk ci yërmande Yàlla. Yàlla moom loo def moom lu mu foor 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 foor, mën na la koo jéggal. Léegi nag yii moom boo ko jëlee teg ko sa bopp, lu bon loo munti def da koy allégé. Waaw, lu bon dootu la tiital. Bon, buñ ne yow bul am sikki sàkk ci yërmandeeg Yàlla, yow sama jaam bi nga xam ne tooñ nga ma, tooño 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 tooñ ba mu leer ma ne tooñ nga ma, bul am sikki sàkk ci yërmandeeg sunu borom. Aaya boobu moom mu ngi toj réew mi.
Waaw, ndax aaya boobu boroom xam-xam yi sax nañ ko génn gën a leeral man, ndax mu leer ne yërmande boobu moom lépp da cee aju wala lépp da cee dugg wala lépp lu waay mënte def moom.
Ma ne ko du loolu de.
Waaw, parce que aaya boobu mu ngi toj réew mi de.
Waaw.
Ku ci def lu ñu wax mu ne Yàlla ko bëri yërmande la. Bu leen am sikki sàkk ci yërmande Yàlla tegal ñu laa tax nut min rahmatillah. Waaja daal nee nañu da doon yónnee ay message daal, message bu bëggante.
Message bëggante.
Waaw, moom message daal love life en tant que daal moom yos. Léegi naan digg différence yos ak wubi moom mooy ci ban?
Ah, wubi mooy jigéen bi, yos mooy góor bi.
Waaw, yos mooy góor, moom yos la woon moom. Waaw, moom mi yos la woon. Ñu intercepté ko bi ñu nga xamante ne dañoo exploité téléphone kii nga xamante ne moom moo di Ibrahima Majib Seck ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk. Ñu ne benn mise à jour si la ñu def benn mise à jour vaste réseau boo xamante ne daa impliqué ay personnes évoluant dans divers secteurs, maanaam daal secteur yu bare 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 mbir mi dina leen laal. Waaw, bi ñu ko génnee nag prison et porteur du VIH depuis 2021, benn détenu boo xamante ne génne nañ ko prison moom depuis 2021 mu ngi am sida. Dafa def moom tamit ay aveux détonnant aux gendarmes, livrant tous ses partenaires dont des célébrités, de nouvelles arrestations imminentes. Maanaam daal fu mu toll nii am na ay nit yu siiw yoo xamante ne am na kenn ku ñu génnee ca kaso ba de moom depuis 2021 mu ngi am VIH bi. Moom it wax na turu ñëpp ñi nga xamante ne da doon seqal daal mbir mi, te ñooñu it ay célébrité bokk nañu ci. Man nag mbir mi dama ne na buñ ñu fatt ak ay waxi célébrité. Waaw, fii moom ay waxi célébrité daf fee amut solo parce que nous sommes tous égaux devant la loi. Peut-être nag problème bi mooy bu laalee Vito Gaye, ñu ne comme Vito Gaye ku nit ñi xam la, àdduna bi day tukki. Waaye bu laalee Modou Ndiaye, kenn xamul Modou, loolu moom dara newu ci. Donc fekk génnuñu foofu tamit état psychologique boobu pour ñu régler problème yi du yomb.
Ci ki ñu xam sax la daan bi war a gën a diis.
Très bien ça, parce que kooku moom moo war a déggoo ma ne la kooku xoolal le cas de PCD Pape Cheikh. Pape Cheikh, combien de générations le gars a bercé? Combien de générations le gars a fait aimer la télévision? Combien de générations le gars jël nañu ko comme référence affaire yooyu noonu? Léegi imaginez benn Vito Gaye bi nga xamante ne bopp bi dëgërul, feesut, neex na manipuler. Bu gisee ne saa yi mu ngi doon dund lii ci suuf kat te normal na, teewul mu ngi dund vie am normal, di nga ne kon lii amut lenn lu ci métti lu ci ne. Te comme ni ko Omar doon waxee sànq, am na ñoo xamante ne dañuy profité ci coow li mel ni ñuy xeex, te fekk dañuy def propagande.
C'est ça.
Danoo bëgg a inciter booy yi ne leen kaay leen dooni góor jigéen.
Voilà.
Parce que fii boo fi duggee di nga am xaalis, di nga am visa, di nga dem beneen.
Lu jar a comprendre.
Am na ñeneen ñoo xamante ne tamit dañ ciy profité pour waxaale ne sida bi sax bu leen ko ragal.
Merci.
Ndax léegi sida moom rayatul kenn.
Mu ngoog.
Waaw.
Tu as tout compris. Mu ngoog.
Dañ ciy bëgg a dem ba ci léegi ba banaliser le sida, ne gis nga ñii nii ñëpp amoon nañ sida te fekk na ñoo ngi dund seen dund normalement. Kon li ñu naan boo demee góor jigéen am na balaa boo xamante ne Yàlla wàccee na ko ci ñoom, di nga am xaalis. Te boo ci amee sida sax, sida ba du la rey, di nga continuer di dund sa dund normalement. Et c'est dangereux. Démb loolu laa wax xale yi, sida feebar buy reye la, mu ngi reye. Ça tue et ça tue énormément, même si on fait des avancées. Beneen mbir nag, ce qui est dangereux moom mooy fexe ba ñii lanu ne woon avancé. Ñu dem ne Sénégal en 2030 danoo naroon a yegg ci zéro transmission. Kon dinañu dem ba ñu ne Sénégal moom feebar bi kenn wàlleetu ko. Loolu moom moo nekkoon jéego yi nga xamante ne def nañu ko ci wàllum sida. Waaye bu dee dem nañu ba jamono ji am ay nit yu nekk ci mbedd yi di seq ak góor ñi, di seq ak jigéen ñi, bu nu seqee góor ñi ba noppi ba leen ñu dem seq ak seen jabar yi, seen jabar yi dem seq ak xawma seen jëkkër yi, ku am ñaari jabar seq ak ñaari nit, wala kii jóge fa dem seq ak gelam, yëfi tasaaroo. Te nit ñi doon def ay jéego ba nga xamante ne waxoon nanu ne Sénégal moom léegi ñu tàqale kook jàngoro jii di sida. Donc est-ce que sax du plan boo xamante ne ñoom teg nañu ko pour vraiment la nit ñi doon xeex sida boobu ñu nërmeel lépp ba ñu tàmbaliwaat à zéro?
Nekkaat actualité.
Nekkaat actualité, nekkaat ay mbir.
Donc c'est énormément de choses. L'essentiel daal, alaaji, moom mooy na gaa ñi wàcc, na ku nekk wàcc, te xam ne xale yi ña nga nekk foofu di wax ci seen téléphone yi. Ku ci ne yaa ngay wax say far, ñii ñu ngi wax seen gel, ñii ñu ngi wax seeni mbaraan, ñii ñu ngi wax seeni lu ne. Sawaar fakàlla, macha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Guèye, merci beaucoup, jaajëfal bu baax a baax. Alors El Hadj Omar, dinañ ñëw ci conférence de presse bu Ibrahima Ndoye, procureur de la République, daal di def nag démb ci li xewoon fële ci université Cheikh Anta Diop Ndakaaru. Gis nañu keroog autopsie bi daal di génn, ñu si bëri am jàngat bu ñu si def. Le procureur sur lendemain bi génnee aussi ab communiqué yu ñu xamal ne ñoom information yu ñu am, loolu du dëggal actuellement li ñu waxtaanee ci penc mi, que ni dafa am ñu torturé kii di Abdoulaye Ba bu mu ñàkk bakkanam. Démb mu génn di ñu xamal ni Abdoulaye Ba quatrième étage la jógee daanu.
Tout à fait.
Ñàkk bakkanam. Néeg bi da doon tàkk, ñoom it bi ñu génnee, daanaka issue bu ñu amoon foofu mënutul foon génnee. Fenêtre bi rek fa la mënoon a jaar. Donc loolu moo waral moom Abdoulaye Ba daal di ñàkk bakkanam. Mu nekk situation bu doy waar. Le procureur aussi si ay kàddoom mu ngi ñuy xamal ni du ñu épargner kenn. Fépp képp ku laale ci mbir mi, dinañ ubbi li nga xam nag moo di ab enquête. Am na ñu nu déglu, ñu si mel ni ñi Abdoulaye Ba bokkaloon chambre, ñi yor sécurité bi foofu la ci kudd, déglu nañ leen, mais aussi ay gradé déglu nañ leen ci mbir mi. Alors sa réaction par rapport ak conférence de presse bu procureur daal di def naka démb, nan nga ko jàngate ak waxtu bi nga xam ne choisir na ko pour communiquer ak Sénégalais yi par rapport li xewoon fële ci université Cheikh Anta Diop?
Waaw, merci, merci beaucoup Sylla. Balaa boobu, mooy ma rek, xam nga Vito ni mu tojee yax bi léegi nii, ci yeneen yu mën a làqatu ci lii.
Ci ginnaaw.
Dafa am solo. Li waa ji doon wax naan lii daal mënuma ko wax, waaye comme ko waxal ma jël. Loolu la def. Am na foo xam man mënu fa àgg, waaye moom mën na fa àgg. Ni mu def noonu la, parce que mbir mi bu ko yemale ci benn mbir rek. Góor jigéen kii séq nag diw et cetera, kii yoos mooy xaw ma yoos, xaw ma nu ko wubbi xaw ma. Boo ko yemalee foofu rek du baax. Am na yeneen yu làqatu ci ginnaaw. Te loolu la détaillé nii. Te loolu maa ngi ñaan gouvernement yi ñu bàyyi ci xel bu baax. Ndax mbir boo koy xeex da nga koy xam ba pare. Mënoo xeex loo xamul. Li mu wax sànq sama ci yërmande googu, li suñu borom wax nii: yéen sama jaam yi nga xamante ni tooñ ngeen seen bopp. Boobu tooñ ngeen Yàlla de, Yàlla kenn mënu koo tooñ. Tooñ ngeen seen bopp. Bu leen naagu ci yërmande Yàlla, ndax Yàlla dina jéggale bàkkaar yépp. Loolu mayu la droit ngay def lu la neex te naan Yàlla dina ma jéggal. Ndax dafa wax feneen ni inna rahmatallahi xaribun minal muhsinin. Yërmande Yàlla googu muy wax, ñi ko ragal ak ñi rafetal rek ñoo ci xaj. Yàlla amul état d'âme te amul kenn ku muy rendre compte. Yàlla moomu ñuy wax dafa bëri yërmande, mooy rey liir bu juddu tey deful dara mu rey.
Wallaahi.
Yàlla moomu mu ñuy wax dafa bëri yërmande, mooy seetaan accident bu metti, ñëpp faatu.
Wallaahi.
Donc dara safu ko, li gars yi naan dara safu ma, moom la dara safu en réalité. Donc bu ñu naagu ci loolu yërmande Yàlla, damay wax keroog ni Serigne Touba dafa ni boo bëggee mucc ci seytaane, da ngay bañ a dem ci langam. Fa langam nekk nga bañ fa dem.
Nga bañ fa dem.
Man yi maa ngi koy wax sa kii di ree, ma ni la mënoo dem fa ñuy sabare, nit ñi di tëb di dal ak lu ñu def ko, nga toog ci digg sabar si naan a'uuzu billahi mina shaytaan Da ngay nax sa bopp rek.
Mënta nekk.
Yaa ngi dégg? Donc parallèlement tamit, boo bëggee am yërmande Yàlla, da ngay dem fa ngërëmal Yàlla nekk, mooy fa Yàlla gërëm. Da ngay wax lu Yàlla gërëm, di jëf li ñu gërëm. Waaye kuy def lu la neex di nga dajeek lu la soof. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax.
Te doo ci mën dara.
Ci loolu maa ngi koy, loolu parenthèse la woon.
Oui, c'est
Par rapport ak événement yi am université, tout d'abord nga ñu ngi jaale kii ci gaañu, étudiant bi.
Abdoulaye Ba.
Abdoulaye Ba di.